الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله وتوكلت على الله. اعتزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، الحمد لله الذي كون الأكوان ودبر الأزمان ولا يختص بالزمان ولا يتقيد بالمكان. جل عن ذلك وعز عن ذلك. علم ما كان ويعلم ما يكون ويعلم ما لم يكن ويعلم لو كان كيف يكون. صلوات الأزل أزل الأزل وسلامات أبد أبد العبد على الفاتح يوم القيامة بالشفاعة والخاتم في الدنيا بالنبوة، محمد الإيجاد وأحمد الإمداد، وعلى آله الأمجاد وصحابة الأنجاد والتابعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم التناد. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suñu Boroom subhanahu wa taala, yow mi cay tey faw, yow Yàlla mi nga xam ne yaa yore xidam, njëlbeen bi nga xam ne la bidaaya de tàmbali di ko ñeel. Waaye yow Yàlla yaay sarmat, yaay abat, moos be faw amoo jeextal. Yàlla mbëggeelu kenn bàyyiwu la fi, Yàlla mbañeelu kenn jëlu la fi. Yaay yàllay asamaan, yaay yàllay suuf, yaa tiim kenn sutu la, yaay ki ronu kenn suufu la. Penk lu mu gudd gudd sa kaw lay sës, sow lu mu xëcc xëcc sa kaw lay daanu. Yaay gànnaar, yaay bët saalum, yaay lépp, yaay fépp, yaay lu nekk. Kenn nga, benn nga, lenn nga, doo sàppi, doo soof. Yaay kii tem-temi daa iman wa abadan. Yàlla, ñu ngi nii toogaat benn ci say pàkk. Jaam bi kese yemati ci, mi ngi ànd ak ay moroomu jaamam, daldi xuus naaj bi ak tàngooram taañaan, waaye daldi xuus guddi gi ak lëndamaayam, muy rañaan yu méttee métti. Sa jaam yi def nañ ko. Ñii dañoo rañaan guddi yi ak seen lëndamaay, ñii dañoo taañaan bëccëg gi ak seen tàngoor, ñii dañoo miir miiral, ñii dañoo nugg nuggal. Fu nekk ay bërëb yi fasantiku. Say jaam a ngi nii, seetuñu feebar, seetuñu songong, seetuñu ràgg, seetuñu rafle, seetuñu xiif, seetuñu mar. Ki leen ñor mooy jëmm ji nga xam ne yaa ko yebal ci ñoom, te mooy xayru xalqillah di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla, jaam yaa ngi ni, jaam yoo xam ne li nga digle dem nañ ci ba jeex tàkk, waaye nag Yàlla ay mbindeef lañu, jombul am nañ ay njuumte, Yàlla jéggal leen ko. Yàlla, ay jaam a ngi ni, sellal nañu, yaa xam fa mu gën a baaxee, nanga ko nangee foofu te fulee ko foofu. Yàlla, ay jaam a ngi ni teyuñu, ay jaam a ngi ni teyuñu, teyantuwuñu, tey teewuñu. Yaa leen nattoo seen naasuut yile jamono ñu demee ubudiya, yenn jamono ñu demee abudiya. Waaye yow Yàlla mi pekkeew te ndar kepp, na nga feeñ ci ñoom feeñ goo xam ne dootuñ la tooñati mukk. Ñi la tooñoon yépp, ña ko tee ak ña ko tee di, na nga jéggal ñëpp yow Yàlla. Yow Yàlla, naaj bi saas na ci kaw bàmmeel yi, tey bàmmeel boo tiim fett na.
Yow Yàlla, tey bàmmeel boo tiim ngalaju na. Yow Yàlla, tey bàmmeel boo tiim, bàmmeel boo tiim nangam na, nangam na. Ki fa tëdd kenn mënul ci moom dara bu du yow Yàlla. Ay doomam bàyyi nañ ko foofu, ay sëtam bàyyi nañ ko foofu, ay jarbaatam bàyyi nañ ko foofu, ay baytaxam, ay bàjjanam, gisatul kenn. Yow Yàlla, yaay ngën ci wàccuwaay ci jëmm yooyu, yaa nga leen yërëm yow Yàlla. Bàmmeel yi Yàlla na sedd guy, bàmmeel yi Yàlla na leer naññ, bàmmeel yi Yàlla na oyof toy. Ñiñ fi bàyyi Yàlla nañ wéy di leen ñaanal yàgg fi lool ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen sargal, di leen tatagal, di leen masawu coono ci bés bi, muy bés bi nga xam ne ni ko ku baax ki waxee di Omar Ibrahim, dëkk boo xam ne sa lépp fa la. Da nga compter sa benn maam ba sës ci 20, ñépp fa la ñu juddoo, ñépp fa la ñu màggee, ñépp fa la ñu sàngoo suuf. Bés jot ñu jaay la doole, bés jot ñu jaay la kattan, bés jot ñu néewal la doole, noote la, tuutil la, doyadil la, ne mukk du fii, aca mott ca biti. Nga dox lu dem ci 400 kilomètres ak 50 kilomètres, 450 kilomètres, ñemewoo jaar ci xàll gu mag gi, ngir boo fa jaaree da nga dajak ponkal mu jëflante ak yow, mu dem jaare ca poosu tàppaatu géej ga. Du lekk bu doy bu mu yore, du naan bu doy bu mu yore, du wér cëng, déedéet. Mu ngi làqatu ci diggante doj yi, ci xur yi, ci wale yi, benn mu yeggee Madina. Jamono di dox bu 18 at, mu delsiwaat ci bés bi, duggaat ci dëkk boobale, siggi. Lañ ko tere woon yépp tey mën na koo def, lañ ko xañoon yépp tey moomaat nañ ko. Ña ko doon tuutil tey sañ-sañam moo nekk seen kaw sañ-sañ. Ña ko doon doyadil, ña ko bañoon, ña ko doon mbellee, ña ko doon kokkoli, ñi ko doyadiloon, ñi ko tuutiloon, ñi ko doon naan cambay, ñépp waaf ci kanamam ne ko dëgg-dëgg cëru cëri yow la ko Yàlla jox. Bés boobu bu doyul jullit feet, xam nga ban bés moo koy doyte feet. Moo tax balaa may sori, suñu ku baax ki def cee wax, daf ko joxoñ baaraan duut, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Dafa ne innamal iidu zalikal yawm. Nee na man Barham, man Cheikh al Islam, innamal iidu, gisuma beneen feet bu jullit war a sigiri, bu jullit war a baj-baji. Gisuma benn feet wax ne jullit war na ci dem ba béyoor, war na ci dem ba bay këfal bu paase fatu Makka. Mu ne innamal iidu zaakal yawmu iz ajru sabaqin lil Mustafa wal Ali. Nee na bés bi nga xam ne yonent bi ci la nokkiwaatee, bés bi nga xam ne ci la gisatee kaaba gi, fi mu doon toog booba amagul 2 at, maamam di ko uuf, muy wéeru ci kaaba gi, tey delsiwaat na tegaat loxoom ci kaaba goo daal di ko fóon. Nee na innamal iidu zaakal yawm. Nee na dëgg-dëgg feetu ummatu Muhammad mooy fatu Makka, ngir mooy fathul mutlaq. Fathul mubin dafa am, fathul qarib dafa am. Inna fatahna laka fatan mubinan mooy bi Oustaz Idriss Juma Diallo doon jàng léegi. Fathul mubin dafa am, fathun qarib, nasru min Allahi wa fathun qaribun. Fathul mubin, fathun qarib, fathul mutlaq mooy bés bi ubbeeku na, dootu tëjooti mukk. L'islam kan la woon? Seydina Muhammad. L'islam kan la woon? Xadijatul Kubra. L'islam kan la woon? Bilal bun Rabah. L'islam kan la woon? Seydina Ali ibn Abi Talib. L'islam kan la woon? Seydina Abubakar Siddiq bun Abi Quhafa. Juróom yi ñoo doon l'islam. Tey l'islam deme de bi 2 milliards, ñi ne 2 milliards yu manqué 30 millions. Ne leen 2 milliards yi compte bi yomb. Kon bésu tey bi ñu ngi koy sagoo di ko puukarewoo, waaye rawatina li ma seen ci biir jumaa ji, kawar yu ñuul rek laa fi gis. Kon ndeke woote gaa ngi dem. Kon ndeke mag ñi buñ fi jógee danañ am ngeen ci wuutuwaakoon. Sànq sama wóllëre baay bi di Alxaji Mbay Fay dafa tudd benn nitu Yàlla, mu ne dafa am ñaar yu mu wax, ñaari baat yu niroote duñu benn. Mu ne mag ñi nañ di faral di wuute.
Gone yi nañ di faral di wuutu. Wuute ak wuutu dafa jegante te du benn. Moo tax nga gis tafsiratuma Cheikh Ibrahim mooy tafsir ak baay tëxam bi doomu Omar Ibrahim. Taw ginnaaw taw lay mag nay wuutu, xale di wuutu si ngir roy li baay doon def, li baay jëloon ci maam, doom gis ko nar koo jottil ay sëtam. Tey benn néew na mag yu fi nekk. Jumaa ji muy mboolem goxi Saalum, fii be Kajoor, fii be Bawol, fii be Njaambur, fii be Ñaaning, Ñombaato, Fooñi, ci Bulufi, mboolem gox yi muy Rib di Ndukkumaan, këll kawoon bi amul kenn ku des. Seetal jumaa ji mi ngi ñuul kuk te ay xale dong la. Te yonent bi ñi mu àndaloon yépp moo leen mag. Mi ngi màggee Seydina Abubakar Siddiq 2 at. Mi ngi màggee Seydina Omar bun Xattaab 12 at. Mi ngi màggee Seydina Ousmane Zunurayni 6 at. Mi ngi màggee Seydina Aliou 12 at, kii 32 at, 32 ans, 32 at mi ngi ko màggee Seydina Ali. Kooku doom la ci moom. Kon bu ma geestoo gis sama ndeyjoor ay xale 5 at, ay xale 20 at, ay 30 ans, ay 40 ans, mi ngi wone ne ëllëg ñii dinañ yóbbu ndabal Seydina Muhammad, yekkali ko ummatu Muhammad bi dikk ci jamono. Yàlla na ngeen motal seen ngone ci dal ak tal. Yàlla may leen xam-xam. Ñi wut certificat, Yàlla nañ ko am. Ñi wut entrée en sixième, Yàlla nañ ko am. Ñi bëgg a dem Prytanée militaire, Yàlla nañ ko am. Ñi def BFEM, Yàlla nañ ko am. Ñi def baccalauréat, Yàlla nañ ko am. Licence noonu, maîtrise noonu, agrégation noonu, doctorat noonu. Ñii def formation, Yàlla bu kenn échec, Yàlla na ñépp am bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Awa, tey ñeent ndey la Alquran tudd. Ñeent ndey la Alquran tudd. Benn, ñaar, ñett, ñeent, ba muy ñeent ndey. Ndey bu mujj bi ci lañ nekk bésam. Dafa am ndey goo xam ne kenn juru ko te sëy na te am na doom. Mooy ndey bu njëkk bi, ndey boo xam ne kenn juru ko te nekk na ba sëy, ba mu sëyee it am na doom. Ñaareelu ndey bi jur nañ ko, sëy na te amul doom. Ñetteelu ndey bi jur nañ ko, sëyul te am na doom. Ñeenteelu ndey bi kenn juru ko te sëyul te am na ay doom. Dégg nañ ko. Ndey bu njëkk bi kenn juru ko te ñëw na àddina. Kenn juru ko te dikk na àddina ba sëy na ba am na ay doom. Ñaareelu ndey bi jur nañ ko, màgg na ba sëy te amul doom. Ñetteelu ndey bi jur nañ ko, ñëw na àddina, dund na ba dee, sëyul te am na doom. Ñeenteelu yaay bi wala ñeenteelu ndey bi kenn juru ko te dikk na àddina te sëyul te jur na. Sëyut ak benn góor te jur na. Ndey bu njëkk bi mooy kan? Mooy ummuna Hawa. Ummuna Hawa mooy suñu ndey di Hawa. Dañu naan abnaawu Aadama banaatu Hawa. Abnaawu Aadama banaatu Hawa. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Yàgg sa soxna si dëkk leen aljana. Hawa amul ndey, amul baay, dafa facc ci Aadama. Ku ñu jur mooy ku ñu ëmboon, waaye Hawa kenn ëmb ko, Yàlla daf koo faccal, daf koo faccal, daf koo ñor bi, daf koo ñiiramtu génnee ko, daf koo rocci ci jëmm baay Aadama. Mooy ndey bi nga xam ne kenn juru ko te ñëw na àddina ba màgg na, sëy na ak Aadama ba am ay doom. Bokk na ci doomam Xaabil, bokk na ci Qaabil, bokk na ci Layuza, bokk na ci Iqlima. Caat ba mooy Siisa. Kon benn yaay baa ngoog. Yàlla nañ ko Yàlla déggal, yaa rabbi. Ñaareelu yaay ba mooy ki nga xam ne jur nañ ko, mu dikk àddina, sëy na, màgg na ci biir sëy ba, ba dee ci biir, ba dee te jurul kenn. Mooy yaay Asiyatu bintu Mazahim. Daraballahu masalan lillazina amanu Imraata Firawna, mooy jabaru Firawna, jullit la woon. Ginnaaw Yàlla ci waxin, moom moo doon sàmm Muusa ba Firawna reyu ko. Lu Firawna bëgg a defee, mu ne ko: nee nga yow Yàlla nga, xanaa gëmatoo na yow Yàlla nga? Mu ne gëm naa ko. Alaysa lii mulku Misra wa haazil anhaaru tajri min tahti afala tubsiruna ana rabbukumul aala. Mu ne comme Yàlla nga, sa géej gi moo la jox doom bi, xam na ne amoo doom, kon loo koy reyee? Moom Asiyatu xam na ne kii du Yàlla, nit kese la. Waaye comme dafay fuuy fuuy lu di dof dof lu, mu gën koo yokk ndof rek. Waaye Asiyatu xam na ne Firawna du Yàlla. Kon Asiyatu baayam mooy Mazahim. Kon juddu na, sëy na, waaye Yàlla may ko doom, mooy ñaareelu yaay bi. Ñetteelu yaay bi jur nañ ko, dikk na àddina, sëyul te am na doom, te doom ba doomu yoon la, mooy yaay Maryama. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min. Ok, ban yaay moo des? Mooy Ummul Qura, mooy ndeyu dëkk yi. Makka turam dëgg-dëgg ci Alquran mooy Ummul Qura. Moo tax Xayrul Xadim, suñu jàmbaar bu mag bi, ba muy woy Makka noonu la ko tuddee: Nuurun azimun qad yura bi qusur qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul hurum. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom Sëñ Tuubaa ne na kera ba yonte Yàlla Muhammad ganee àddina, leer bi ni mu jollee, leer bi ni mu fàttee kaw ak suuf, mu ne da ngay toll Makka, yaa ngi seen néegu tubaab ya ca Rome. Nuurun azimun qad yura bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayra hurum. Kon ummul qura mooy ndey dëkk yi. Ndey la te kenn juru ko moom. Ndey la te kenn juru ko te sëyul, Yàlla mooy ko ay doom, mooy dëkk àddina bi yépp, mooy seen yaay. Moo tax ñu tuddee ko ummul qura, ndeyu dëkk yi. Kon boobu tey ci la ñuy ñëw, mooy Makka. Makka bi amul benn yonant ci yonant yi 124 000, 100,000, 20,000, 4000 yonant, ñépp aj si nañu Makka. Kon Makka ban dëkk moo ko jiitu? Benn dëkk jiitu ko. Mbokk yi, yéen ñi jàng cosmologie wala yéen ñi jàng cosmographie wala yéen ñi jàng géologie, xeeti xam-xam yu kéemaane yi nga xam ne ba léegi ñu ngi ngat ci ngat ci, da nga dajale 1000 nit, ñett ko ca jàng, ñaar ñee ko dégg, kenn ki moo ko mën a jottali. Xam-xam yu méttee métti. Dafa am lu ñu doon tuddee benn jamono moo amoon ci jamono Yàlla yi, fatq ratq, fatq ratq. Biddiw bii di dem dajak biddiw ba la ñu dóorante doon benn biddiw. Biddiw bii di dem ba mbëkk moromam biddiw, ñu tasaaroo doon 10 biddiw. Alamul ratq wal fatq kaanata rataqan fa fataqna huma. Biddiw dafay départ, balaa muy daw 1 million ci kilomètre, mu daje gu tolloog moom ci doole, ñu dóorante, daay doon benn jëm. Ñaar amatul waaye benn la. Ñaar di dem ba dajeek juróom, ñu dóorante doon benn, muy alamu. Aha, nga gis benn biddiw toj doon 10 biddiw. Moo tax muy xam-xam bu méttee métti, jàng ko pour maîtriser ko dafa jafeñ. Lii la ñu tuddee alamul ratq ak fatq. Yaa ngi dem, yow kenn nga, nga toj ci yoon bi doon ay fukk. Yéen a ngi dem, ñett ngeen, ngeen far dajalo mbëkkante doon benn. Danga gis benn àddina nii fii ak 1 million ngi at mu doon ñaari àddina. Danga gis ñeent àddina di dem ni, bu yàggee rek ñu doon benn àddina. Lii moo dal jant bi. Jant bi benn wogg dong la woon, benn kutla la woon, benn wogg la woon, di takk ay milliards yi tookay tàngoor mi ngi koy def. Seconde bu nekk seetal li muy taal, seetal li muy taal ci ay milliards ci tooke benn seconde bu nekk. Ay 6,4 milliards yi tonnes, ay millions yi tonnes mi ngi koy lakk ci benn seconde.
Yàlla dogal mbëkkante daal di xew ci jant bi, mu tojatoo génne 11 suuf. Suuf si ko gën a jegeñ mooy Utarit wala Mercure, bi ci tegu mooy Vénus, mooy bi ngeen di seen ci suba fii mu xonq coy, bu jant sowee moom ngeen di gis mu xonq coy. Du biddiw, planète la, moom la ñu tuddee planète Vénus. Vénus li muy tekki mooy mbëggeel. Bi ci tegu mooy la Terre, suuf si mooy bii ñu dëkkee. Suuf si dafa doonoon ni jant bi di tàkkee, suuf si noonu la doon tàkkee, fépp moo doon tàkk. Fi njëkk ne palax sànni tookeem mu jeex mooy fi mag fi kaaba gi nekk tey. Lii duñ ci bàyyi xel. Suuf si di 510 millions kilomètres carrés, fi njëkk ne palax safara si daal di ko bàyyi mu doon wogg glace mooy fi kaaba gi nekk tey. Lii jarul doomi aadama xalaat di diina gi lu tax Yàlla tànn ko place boobu. Lii moo tax Yàlla ne bakkata inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi. Bakkata ci arab dëgg-dëgg mooy palax. Am na ñu koy firee ne jooy, lu ñuy jooy. Am na ku ci wax fan yi ay kàddu yu xóot, waaye loolu lu muy tekkee jooy. Làkk foog nga maîtriser ko, foog nga xóot ci biir. Boo ne teeñ, jigéen bi bu buggee yenu lu diis lan lay teg ci boppam? Ah, teeñ. Am na loo xam ne rab la, dafay dugg ci yaramu nit di la matt, yenn temps mu nekk ci tubéy, yenn temps mu nekk ci kawar, nu mu tudd? Beneen teeñ a ngoog. Boo demee Bawol, seen buur yi nan lañu tudd? Teeñ. Boo demee Kajoor ñu ne leen ay damel, nga dem Waalo ñu ne barak, nga ñëw Ndukkumaan ñu ne leen ay bëlëb, nga dem Rib ñu ne leen ay almaami. Boo dikkee fi Bawol, seen buur yi ñu ngi tudd teeñ. Déjà am na ñett teeñ. Teeñ bi màttaate rab la te muy dugg ci bopp wala muy dugg ci geño tubéy yi. Jigéen bu yenu lu diis li muy teg ci kaw boppam teeñ la. Buur ya nekk Bawol teeñ la. Kon bakkata ku ne jooy la. Bakkata li muy tekk mooy palax. Moom de xaj bi daf koo dàq, mu ne lay yéeg ci kaw miir bi. Benn layangoog man de sama oto yi mënut a gis sa mbedd bi yëpp lay la. Beneen layangoog avocat bi moom na lay lay na ba jël dëgg bi. Ah, jigéen bi lu muy def ci mbalit mi day lay dugub bi, lay lay ñeent laya ngi ni lay na dugub bi, nee na lay bañ ko dàqee mu yéeg ci kaw. Lay bii génn mujj guddi mel ni taw. Lay waxkat bi wax na ba yey ki mu doon waxal. Kon ñeent lay mi ngi ni. Kii boo jàngul làkk ba ca askanam nga ne jàng nga ay tradition, nooy waxe lu jub. Moo tax inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi bakkata. Bakkata ba mooy palax. Kon suuf si ba mu nekkee di takk, di sànni ay étincelle, di sànni ay cóoloo, di sànni ay làmmiñu safara, fi nga xam ne moom la fa la tàbba njëkk a tojee mooy bakkata, mu ne palax, safaraay foofu daal di fay. Léegi boo demee 60 kilomètres ci ron suuf si mi ngi tàkkaat. Moom moo tax volcan yi di dem. Gisoo bu yàggul ci weti Amérique am na benn île bu ñu tuddee Hawaï. Ah, gisoo mi ngi sànni safara, ci biir suuf si lay jóge. Loolu moo tagul weer sax mi ngi tàkk ci weti Amérique ni. Amérique mënu ci dara, volcan buy tàkk la. Saa su nekk nga gis Indonésie am volcan bu génn di sànni. Dakar sax amoon na ko, doju Ngor bi ci kaw volcan la tegu. Dañoo ne volcan bu fay la, fayul. Boo ko rombe fa ak certain métal da nga dégg ni muy gorondee ci biir. Yàlla bu mu tàkk ya rabbi. Moo tax def nañ lu danger, jël statue bi teg ko ci kaw poids boobu, bés bu ko sonnee lay dana sànni. Yàlla nañ ci Yàlla musal ya rabbi. Suuf si ba léegi boo yeggee ay 100 kilomètres, ay 60 kilomètres, ba léegi mi ngi tàkk. Waaye fi njëkk a fay dégager safaraam foofu mooy bakkata, moo ne palax, glace daal di tàmbali. Safara yi àddina gépp jeex, lépp doon glace, doon neige.
Comme boo demee Alaska ci kaw Canada, wala nga dem Sibérie ci kaw ex Union soviétique, mun ngaa dox ci kaw géej doo suux, ndax lépp doon na glace. Ndox moo mel noonu. Ndox bu ñëwee 0 degré day doon glace, bu wàccee moins 1, moins 2, day doon naan ndox. Yéen ñu jàng chimie. Ok, jërëjëf. Glace bi doon ay millions ngi millions ngi at. Glace, suuf si yëpp glace la. Gannaaw ba mu doonee safara ay millions ngi at. Suuf si du 3 millions ngi at, suuf si du 1 million ngi at, lii ay millions ngi at la. Boo jàngee géologie, lii ay millions ngi, du junni at, du téeméeri junni at, lii ay millions ngi millions ngi at la. Safara si fay, fi njëkk a fay mooy Bakkata. Bakkata mooy palax sànni safara si, glace bi génn, àddina bi yëpp doon glace. Booba ay continent amul, Amérique du Nord amul, Amérique du Sud amul, Amérique centrale amul, Asie amul, Europe amul, Océanie amul, Afrique amul, lépp benn wogg la def. Yàlla andiwaat beneen palax, glace bi yëpp dégagé wu, daal di seey doon ndox. Océan yi tàmbali, fële océan Atlantique, fële océan Pacifique, fële océan Indien, fële glacial Antarctique, fële glacial Arctique. Ni continent yi tàmbali di dégagé wu, waaye teewul Makka toujours luy njëkk a xew ci kaw suuf si fa lay njëkk a xew, ñu tuddee ko palax. Inna awwala baytin, njël benn néeg, wuddi a boo xam ne tegeef na ko ñeel doomu aadama ngir ñu jaamu Yàlla, lëllëzi laala Yàlla andi. Lëllëzi mooy néeg ba nga xam ne bi Bakkata, mi ngi ca bërëb ba doon naan palax palax. Kon buñ ne lii Jérusalem moo ko njëkk, kàddu gu yàqu la. Buñ ne foofu Riyad moo ko njëkk, kàddu gu yàqu la. Buñ ne Washington moo ko njëkk, kàddu gu yàqu la. Buñ ne Bagdad moo ko njëkk, kàddu gu yàqu la. Buñ ne Moscou moo ko njëkk, kàddu gu yàqu la. Buñ ne Sydney ci Australie moo ko njëkk, kàddu gu yàqu la. Fii moo doon njëkk naan palax ba sànni safaraam, fii moo njëkk ne palax sànni galaasam, fii moo njëkk ne palax sànni ndoxam, mu daal di doon àll. Yàlla yebal malayka yi ne pàkk boo doon naan palax palax, ku rëy moo fay judd si, mooy xayru xalqillah, mooy Seydina Muhammad. Yonent yépp moom la ñuy xàllal si, moom dong mooy ñëw di exécuter diinaam, mooy des, beneen diina du dikk gannaawam. Ak lu jamono pànk pànk, mun ngeen sos seeni diina, waaye du yàgg. Saa su nekk am kenn ku feeñ rek ne Yàllaa ko yónni, waaye du yàgg. Balaa ñuy dox 100 at, loolu daal di seey. Moo tax lii di leen tiital ci jamono, ay mbootaay, ñii kuréel sàngam lañu, ñii kuréel sàngam lañu, bu mu leen déranger. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu. Waaw, Yàlla xas naa sàmm diina Islam. Benn tubaab nee na lu ko tuubloo moom mooy li ko jaaxal, réew mi gën a tuuti ci àddina bi, bu président bi di génn, cortège moo koy topp. Boo demee Guinée équatoriale ni mu tuutee, am na yeneen ñaari réew yu tuuti yu nekk ci biir géej gi ci golfe Guinée, mooy Sao Tomé ak Principe. Daanaka Sine Saalum sax moo ko gën a rëy. Waaye bu chef d'état bi di génn, motard ci kanam, ay motard ci ginnaaw, motard ci ndeyjoor, motard ci càmmoñ. Am na beneen réew moo gën a tuuti, moom amul fu mu génnee. Xam nga Gambie am na fu mu génnee. Wàll bii Gambie Saalum la, wàll penku bi nga dugg Ñaani, dugg région bu Tamba, wàll bële Casamance la, sowu Gambie océan Atlantique la. Kon am na fu mu génnee. Waaye am na benn réew amul fenn fu muy génne, dañ ko kapp. Mooy ban réew? Ah, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fa. Kan moo ne Lesotho? Yow ko, ah, yow foog nga wax ko. Kooku moo jàngi woon météo. Inchallah. Yo Allah juutnu balɗe, yo Allah sellin terɗe, yo Allah moƴƴin battane. Lii laa bëgg. Waaye ma laajte da kenn tontul, daf may déshonoré. Te dafa jaadu kuy gana ji Saalum waroo yóbbaale dimb ak uul. Ah, kuy gana ji Saalum waroo yóbbaale dimb ak uul. Waaye kuy gana ji tamit Casamance waroo yóbbaale diwtiir wala mango. Kon sama sago mooy kuy gana si Saañ bul ñu andil xam-xam.
Lii laay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Comme laajte naa kenn samay mbooloo, moo tontu ne Lesotho dëgg la, moo nekk ci biir Afrique du Sud. Moom ñeent côté yëpp Afrique du Sud moo ko wër. Kon dégg nañu. Awa kon solo si mi ngi noonu la. Ngeen bàyyi ma may tëbantu tuuti. Awa mooy ma gaawal tuuti. Kon Makka, li ko jaaxal moom tubaab bi ba mu tuub mooy Seydina Muhammad dund na 23 at, doon rasul, doon nabi, moom kenn ay génn, moom kenn ay ñëw, te kenn assassiné wu ko. Lii nan la xewe? Te réew mi gën a tuuti di Lesotho, wala lu mel ni Vatican, nga xam ne réew la ci biir réew, wala Monaco, réew la ci biir France, bu chef d'état bi di génn, moto yaa ngi ko dar partout, sinon ñu rey ko. Muhammad nag yëngal àddina bi yépp, def 23 at di yonant, kenn mënu koo boom ngir baatu wallaahu yaasumuka minan naasi. Mu ne moom lii moo ko yéem ba mu dugg ci lislaam. Ah, kon li ngeen di tiit, diina sàngam dugg na Sénégal, wallahi dana génnaat. Fu Xayrul Xadim tëdd, Alhaji Malik tëdd, Cheikh al Islam tëdd, njaboot Cheikh Omar Fouti nekk fa, Limaamu Laay tëdd foofale. Ah, mun na jeng waaye du tuuru. Waaw, mun na wex waaye du xatt mukk. Kon ñu dalal xel te jaamu Yàlla rek. Lu dul Yàlla dana jeexaat, Yàlla desaat rek. Yal na Yàlla fay Yàlla. Kon Makka googale fii la ñu génne woon, fii la Seydina Muhammad gane àddina sallallahu alayhi wa sallam. Baayam di Abdullahi fa la gane àddina, maamam Abdul Muttalib fa la gane àddina, bàyyi ko Hashim fa la gane àddina. Del compter ba yegg ci Adnaan, muy 20 nit ñépp fa lañu gane àddina. Bés jot ngir baatu laa ilaha illallah, ñu ne ko génn ci biti. Ñun li ñu yore ci ay xërëm, li ñu yore ci ay xamb, li ñu yore ci ay jalang, li ñu yore ci ay kooma, li ñu yore ci ay pangol yëpp, nga nañ ko bàyyi ne laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaam bu dul Yàlla. Ne demal ak sa Yàlla boobu la, ñun ñu des suñuy Yàlla. Déggal, demal ak sa Yàlla boobu, ñun ñu wéy ak suñuy Yàlla. Ay humbal, ay laata, ay manaata, awa yooyu yooyu yooyu. Ni ko ustaaz waxee sànq, mursid, yonent sallallahu alayhi wasallam ñu takkatoo ko, def nañ lu nekk ngir rey ko. Nañ ko posone, def nañ poson ba deewul. Nañu gas pax, ñu teg basang ci kaw, teg ci ay laat, sotti ci suuf, ñu def loolu mu jaar ci kaw, suruxul. Nañ ko takk ci gëléem, mu koy watat ci àll ba mu dee. Ñu gis ne loolu du solution. Nan lañ mujj a def? Xeet yi nekk Màkka yépp, kenn ku nekk na nga joxe aw ponkal te jox ko jaasi ñaari boor, jaasi saamaan. Nañu bàyyi ba guddi, ñu daal di wër këram, bu génnee di dem ci kaaba gi, ñu caw ko caw yi nu benn góor, mu dee benn yoon, ñu noppalu. Yàlla na ko nag génnal. Ci la génne ànd Seydina Abubakar Siddiq. Xisa bi dégg ngeen ko ci gàmmu ba sonn. Ba mu génnee daal di gestu yam ci Màkka, bëtam yépp tuur rongoñ, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wallahi, yow dëkk bi di Màkka, yaay dëkk bi ma dàqal ci dëkk yi, yaay dëkk bi nga xam ne yow laa gën a nawloo, fii laay amee fiix, fii laay amee dal, yow laa miin, yow laa xam, fii laa juddoo, fii laa nampe, fii laa fere, fii laa jëlee soxna. Sama bàmmeelu soxna mi ngi ne la di yaay Xadija, lu ñu ngi ko suul. Ba ma ñëpp weddee moo ma gëm, ba ma ñëpp xamee xañee moo ma jox, ba ma ñëpp daggee moo ma tàpp ci boppam, ba ma ñëpp singilee moo ma tàpp tàppal di ma saw. Yàlla, maa ngi génn tey, maa ngi dem. Yàlla nag ma tànnal fi la dàqal. Ci la yonte Yàlla Muhammad génne, mu ànd ak Abubakar Siddiq, def na 3 fan ca xuntu ba, génn daal di jël yoonu géej bi, 450 kilomètres, ñu dem Madina. Bañ fa yeggee, li mu nekk Madina yépp di am mbooloo, di am daraja, di am martaba, di am dayoo, teewul xolam mi ngi branché wu ci Makka rek, sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci atu juróom-benneel ba, Yàlla woon ko benn gént. Mu gént mi ngi ànd ak sahaaba yi, dugg nañu Makka ba wër Kaaba gi, foon doj bu ñuul ba te mooy Hajarul Aswad, daw Safa ak Marwa, naan Zamzam. Ba mu ko nettalee sahaaba yi, ñu ne ko: yow loo wax loolu la, gis bi nga gis noonu lu nekk la, nañu dem. Mu ne: waxuma leen ren, waxuma leen déwén, waxuma leen déwén jéeg.
Moo tax kilifa bul ko di pamti pamti. Fa mu toll bay wax tolloo goo fa bay mën a dégg. Na nga di maslaa ak moom, na nga ko di woon say gis-gis, muy concerté ak yow ba li Yàlla dogal. Ñu ne ko nañu dem. Ci la yonte Yàlla Muhammad ne waxuma ren de, waxuma déwén, waxuma déwén jéeg, lii Yàlla daf ma ko woon ma nettal leen ngir bëggal leen. Ñu ne dañuy dem de. Ci la ñu demee ànd ak 1000 nit ak 600, ci li gën a siiw, waaye li gën a wér 1400. Yoru ñoon benn ngànnaay bu dul ngànnaay aji tukki. Bañ ñëwee ba jegeñ Màkka 20 kilomètres, dëkk mu ñu tuddee Hudaybiya, mi ngi mel ne diggante Gànjaay ak Kawlax. Waa Màkka dégg ko ne doo fi dugg tey. Mu wax ak ñoom maslaha, tàpp tàppal, neexal leen, lu nekk ñu ne du ci dal, doo fi dugg mukk. Ci la signé ak ñoom benn pacte, moom la ñu tuddee sulhul Hudaybiya. Nettali naa leen ko ay yoon. Ah, mi ngi àndoon ak soxnaam su ñu tuddee Ummu Salama. Ci la yonent bi delsee ci ginnaaw loolu umratul qadaa am ci juróom-ñetteelu at ba nag. Ah, la mu signé woon ak waa Màkk, ñu daal di ko jàmb, ñu daal di war yonent bi, jàmb ko, fulli deram, xas ko, saaga ko, ŋàññ ko. Ah, Yàlla na ko ne dëkk baa nga noonu tey, na nga waaj dem dugal l'islam foofu. Tant que Màkka amul stabilité, addina bi duñu am stabilité. Tant que Màkka amul jàmm, l'islam du tasaaroo. Tant que Màkka demoo ba monopoliser ko, Màkka moomoo ko, sa sañ-sañ di fa dox, diina du tasaaroo. May naa la ndigal. Ci la yonent yi tàmbali di préparer. Mu ne bu kenn nettali ne Màkka la jëm, ndax bëggul tuur deret, ay mbokkam lañu. Kii moo baax. Mu ne mi ngi jëm Màkka, waaye bu leen ko kenn wax, dafa leen bëgg a bett. Nga xam ne kenn dootu sañ a yëngu, mu dugal fa diina, àddina gi daal di am jàmm. Mu wax yaay Aïcha ne ko am na benn sër booy faral di woddoo, sër bu ñuul boobu anamu? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko may ma ko wala jaay ma ko. Mu ne ko jaayuma la ko, mayuma la ko, saraxuma la ko. Ah, mu ne ko sa kàddu gi diis na day, soxna Aïcha. Mu ne ko mayuma la ko, jaayuma la ko, saraxaluma ko. Mu ne ko loo bëgg ma fay la? Mu ne sumil sa mbubb ma won la. Kii moo baax. Yonent Yàlla Muhammad daal di summi mbubbam, yaay Aïcha gis tampon bi nekk ci diggante ñaari mbaggam, mooy ba ñu xottee dënnam ba génnee lumbu seytaane boobu nga xam ne yonent du jaar ci lu bon mukk. Tomb boobu nga xam ne bind nañ ci ay baat ci bàmmeel, buñ ko bind kuñ ci tëral doo gis munkar ak nakiir, waaye Bachir ak Mubashir ngay gis. Buñ ko bindee ci biir bàmmeel tëral la ca, malayka yi lay laaj si du ñu dikkee melokaanu malayka, dañuy seet ka nga gënoon a bëgg sa dund, ñu dikkee melokaan googu, Bachir Mubashir, waaye dootuñ doonate nakiir ak munkar. Yal nañ Yàlla may loolu, yal nañ Yàlla may kuñ ko defal. Bés bu danger ci la ko yaay Aïcha fóonee, foon ko, foon ko. Am na ñu ne matt na ko ba won deret ba, waaye xër la. Taalibe am na lu muy def du sagoom. Dafa fóon tampon boobu nga xam ne moom la Yàlla tamponné xaatimatu nubuwa, def ko fóon, doyu ko, mu matt ko bu ko won. Waaw, yonent ne ko nag lii ëpp na de. Mu ne ko bëgg a dëkkaale ko aljana rek. Ah, mu ne ko yoon booy sikk sàkk ci aljana fu ñu jëm? Mu ne li Omar waxoon rek, Aadama aljana la nekkoon, ñu génnee ko, man mi duggagul nag, kon naa ko baaxul de. Bu ñu naagu, Aadama aljana la nekkoon, uskun anta wa zawjukal janna, te ñu génnee ko, aca ihbit, wàccal. Te moom lañ ne woon dëkkal aljana yàgg sa soxna, te ñu ne ko acca ihbit, accal. Mu ne Aadama yonant la, aljana la nekkoon, ñu génne ko, man duma yonant te duggaguma aljana, lu may naago? Lii nag lu ñu war a bàyyi xel la. Sama baay sëriñ la, ah, Jàllo laa sant, Njaay laa sant, Ndaw laa sant, Balaa sant. Fexeel nga def de, fexeel nga def de. Bu dul loolu yuuxu dina jib fuñ ko foogewul de. Cheikh Tidiane Sy, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, aljana yi gën a kawe yàlla na ko dëkkee. Ba mu déggee ñu ne yuuxu ëllëg dana daj, dana feeñ fuñ ko foogeewul, mu ne kon massa fañ ko foogee. Kon Cheikh ku baax la woon, yàlla nañ ko fekkee aljana, yàlla na dëkk ak turandoom Abul Abbas Ahmadu Tijaani. Maa ngi leen di ziyaare njabooti Tiwaawoon gi yëpp. Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, lu ngeen sumb yàlla na sotti, lu ngeen jiyam yàlla na ant bi jaay Seydina Muhammad. Ci la ko yaay Aysa soog a joxee Sëram boobu sër bu ñuul la woon. Yonent bi daawul bind, waaye mu ne Aliou bindal ma ci, Aliou bind ci Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko Allahu ci suuf, Muhammad ci kaw, ëpp naa def. Wëlbati ko, mu wëlbati ko muy Muhammadu, mu doon Allahu Rasulu Muhammadu. Moo tax nga gis ci jamono ji am ñu xew, moom drapeau bi la ñuy yëkkati ne l'islam la ñuy xeexal. Ah déedéet, maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dellu si jàmm ci àddina gi. Moo tax nga gis ma def tey kaala bu ñuul, loolu laay gaat nga woo tey. Ñuul ga dina dikk ci kanam bés bu ñu duggee Màkka, ñu ngi ci yoon bi di dem. Incha Allah, yal na Yàlla nangu jaamu Yàlla yi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dajale biir Medina rek 10,000 nit dajale nañ Medina. Ba muy génn mu dajeek 2000 nit, kon 10,002 déjà. Ñuy dajalaatu balaa muy dugg Màkka fekk na yegg na 20,002. Doole dina paase lii. Lii ñaata bataillon la, lii ñaata compagnie la. Ñii ci kaw fas, ñii ci gëléem, ñii ci berkelle, ñii ci mbaam. Yonent ne bu ba mu demee ne ba tàmbale xam ne rumeur yi facc na, am benn waay bu ñu de Xaatib bun Abi Baltaata al Badri, mu bind benn lettre. Te yonent ne woon na bu ko kenn yëgal waa Màkka, waaye moom mu daal di làqatu bind benn lettre. Ci Yàlla, loolu mënta ñàkk mukk. Entourage lu mu dëgër dëgër, foog nga fekk kenn ko loox ci biir. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ne seen fajug aajo na ngeen ko booleeg di nëbb seeni solo. Am na ñoo xam ne bu ñu yëgee fi nga jëm doo yegg mukk. Yal na Yàlla sàmm ñu yaa rabbi. Kooku daal di bind benn lettre, mooy Xaatib bun Abi Baltaata al Badri. Mu bind benn lettre, mi ngi ko adressé ci Ikrimatu bun Abi Jahl, doomi Abi Jahl la ko adressé, ak Safwaan bun Umayya ak Hakim bun Hizam. Ñett kilifa yi la ko adressé, ne Muhammad mi ngi ñëw, mi ngi andi doole goo xam ne kenn ci yéen mënu ko dikku, jël leen seen motuwaay de. Mu jox ko benn jigéen boo xam ne wëndaalukat la woon, jigéen buy caaxaan rek, yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu demee luuma bale, suba muy luuma bale, gannaaw soo luuma bale, jigéen bu doon caaxaan la rek. Mu daal di firi ay léttam, dugal lettre bi ci biir, daal di léttuwaat. Ba mu génnee dëkk bi rek, Seydina Muhammad daal di woo Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ak Zubayr bun Awaam. Kii doomi baay taxam la, seen ñaari baay ñoo bokk ba ndeeg baay. Kii doomi bàjjanam la, Safiyatu moo ko jur, te Safiyatu ak Abdullahi ñoo bokk ndeeg baay. Moo tax mbokk du foyekaay de, mbokk du caaxaan, mbokk du foyekaay, mbokk du mbaxana bu la neexee nga summi. Na ngeen toppatoo mbokk bu baax a baax. Képp ku ko jokk Yàlla defal la jàmm, képp ku ko dagg doo deñ di yées, doo deñ di yées, di doye di ba kenn dootu la nawle woo. Loo sumb du sotti, loo jéem du antu, loo dogu Yàlla teg la ci gàcc. Yal nañ ci Yàlla musal. Ay mbokkam la woo keroog, mooy Seydina Ali bun Abi Talib, te Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk ndeeg baay. Kan keneen la woo? Mooy Zubayr bun Awaam, te Zubayru yaayam mooy Safiyatu. Safiyatu ak Abdullahi benn góor moo leen jur, mooy Abdul Muttalib. Mu woo ay mbokkam ne gaaw leen, lagg leen, gaaw leen a gaaw. Li ma doon nëbb am na ku ko bindale bataaxal, jox na ko benn jigéen, mi ngi dem, mi ngi ci pàkk nangam. Sallallahu alayhi wa sallam.